Sixième degré bi mooy ñi moom tarbiya yi. Ñi moom tarbiya yi dañu di ñaari catégorie: ahlu taqwa ak ahlul maghfira. Ahlu taqwa xam nañu seen bopp xamin gu tax ñu xam seen boroom. Moo tax dañuy wotto wottu ba nga yërëm leen, ndax li ñu sañul lépp te waroon ko sañ. Moo tax ma dégg ci góor gi mu wax ni mag ñi koo ci mës a gis rek day mel ni ku toog ci nen, daa defe ni buy toog rek muy toj, moo tax muy wattu. Waaw, ahlul magfira nag amuñu boobu kàttan, tax dinañu faral di juum, waaye ñàkk a tey ga waaw mooy tax Yàlla di am lu mu leen di pardonner. Waaye nag am na yu mu bëggul ñu meelewu ca. Waaw, ida tanaajaytum fala tatanaajaw bil ithmi wal udwaani wa maasiyati rasul. Waaw, sañ ngeen a jëw sax, ndax jëw mook nit ñoo ànd, waaye seen jëw bu ca ñett dugg, bu leen jëw ba bàkkaar, bu leen jëw ba indi nooneel, bu leen jëw ba tebbi lu yonent bi wax. Waaw, jeex na. Ñett yi bu amul, li ci des yépp mën naa ko pardonner.